Am nañ mbégte bu baax mbokk yi ak contentement bu rëy comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey ñu ñëw fii nga xamante ni moom mooy jàmm gën. Buñ fi ñëwee nag dañu fay seet si le grand champion. Du ma ne sax champion, waaye itam dama naan grand champion ndax kuy waaj MMA ci xale nee na moom fi ñu toll nii xëy na moo fi njëkk a waaj MMA nekk gone yi yëpp nag wax dëgg Yàlla ñemewuñ dool. Moom nag dafa am fit bi war a dem Lyon incha allah mois d' octobre wala mois d' octobre la mujjee la war a dem fi nga xamante ni moom moo di France. Bëgg naa ñu waxtaan ci lu bari, waaye tam ki ma dendeel nii moom mooy déranger. Magam la xaw ma rakkam nag, xaw ma ko mag ci ñoom ñaar, waaye tam mbër la di bay waar ci làmb. Moom tam wax dëgg Yàlla du ñàkk tam jox ko ay kàddu mu wax ay adversaire am yi nga xamante ni bëgg na ko gars yi jël ndax xam ni mbër la, ndaanaan la, frère Laurent la. Te Laurent xam nga ni mos mbooloo bi koy topp yëpp mi ngi ci déranger. Kon da leen di bëgg bu baax mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Zarak Vision. Dama koy bëgg rek moom Laurent, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet ñu dugg ci waxtaan bi. Bëgg naa la.
Waa ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Mariam bu sell mi, di julli si yonent Yàlla Mohamed.
Ah, ak ci yonent bi ngay julli.
Ak Yeesu Krista. Waaw, di jégalu ñëpp nag, di bëggee ñëpp, di ñaanal kenn si man, sama yaay bopp maam say. Waaw, daa feebar maam say, di ko ñaanal wér bu baax a baax a baax sama yaay maam say. Yàlla na la Yàlla may wér gu yaram. Waaw, Yàlla na la Yàlla may wér gu yaram, may la gudd fan nga fekkee sama njëriñ. Yàlla na la Yàlla may wér sama yaay maam say. Waaw, day sonn si man bu baax a baax, sama yaay la maam say. Waaw, daa xaw a feebar, Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla na la Yàlla jàppale. Waaw, di tamit di nuyu samay ñaankat su mel ni sëñ Fallou Mara, Baye Sidi Mbacke, Baye Sidi Touba, Baye Sidi borom Jaaroy, Baye Sidi Touba bu sëñ Baara, maa ngi lay nuyu bu baax borom Jaaroy Baye Sidi. Waaw, di nuyu tamit Gora Saliou, maa ngi koy nuyu bu baax ak Ñas.
Waaw, di nga nuyoo baal nuyoo.
Non, may ma loolu rek. Waaw, tamit xam nga yaa ngi may kiiwaat ba may bëgg a waay.
fa Di nga leen nuyu.
Waaw, jàppale ma waay. Tamit Cerno Ndaamal Daaru Baabula, maam Cerno, maa ngi lay sant bu baax. Waaw, sëñ Samba Ndour sama papa, Samba Ndour sama papa, maa ngi lay sant bu baax a baax, l'enfant Tamba. Waaw, mais Matar Casamance. Waaw, ku ñeme ku ne dañ laa dee. Matar Casamance, maa ngi lay bëgge Matar Casamance, mafia almadi bi yëpp maa ngi leen di bëgge Matar. Waaw, tamit Gora Saliou, maa ngi lay bëgge bu baax a baax Gora Saliou.
Waaw, bëgge bi doy na ba ci kanam bu ñuy jeexal nga tàggatoo ñoom ñëpp.
Bëgge Ñas di bëgge tamit xam nga waa Sébi Mara sama pël bi alias Sébi bi, mais tamit waa Sébi di bëgge waa Kandi bu baax a baax. Kandi sama deret la, man Sébi dama fa am lu ne. Di bëgge waa Pout, sama waa dëkk Pout. Pout maanaam fa laa jàngee métier Pout. Di bëgge waa Man tailleur laa.
Ban métier nga fa jàng?
Yee, di bëgge Soxna Njaay bu baax a baax ndax Pout nekk naa fa ay 4 ans 5 ans. Maam Kumba borom Pout sama tailleur bi. Maam Kumba borom Pout sama tailleur la. Maam waaw, ñu dund lu ne. Maam Kumba ku baax, di ko sant bu baax. Waaw, di sant tamit ñoom Numbe. Ñoom Numbe di leen sant Pout, képp ki yeewoo Pout maa ngi lay sant. Ñoom maam Kumba, ñoom Khady Fall. Khady Fall maa ngi lay sant bu baax a baax maam Kumba. Khady Fall na waa na jot si lii. Yéen ñëpp même ma gerte ma lekk ba pare. Comprendre nga? Doom damay tëj.
Waa sant yi doy na, baal ban pare buñ paree nga sant. Da ngay waaj combat MMA ah, nekk combat boo xam ne nag xëy na sax yombul xale di ko waaj te yow gone nga. Man ñi ma daan seen ñuy waaj MMA ay mag lañu, plus de 30 ans war nañ ko am, ay 27 ans. Yow sax xanaa sa 25 ans motagul ngay waaj MMA, lu war a nga dugg ci MMA?
Xale bu bëgg tekki la, bul ko tëkkaleeg mag ñi. Xale bu bëgg tekki la. Comprendre nga? Waaw.
Mais xale yi bëgg tekki bari na te ñoom dañoo yem ci làmb yi, demuñ ci MMA bi.
Saa tekki bu doonoon risque barki maam Seera Fall ma dugg ci.
Tekki.
Na doom waaw, na yaay tekki doom dee baax na. Waaw.
Léegi fi mu toll nii naka waajalation bi, yaa ngi koy waaj?
Ñu ngi si koom. Waaw, ma nekk si salle bu baax, coach su Matar. Sama coach su Matar.
Matar seetaanoom benn yoon bu ma ñëwul daf may woo sama coach la Matar. Waaw, day sonn si man, moo ma yor MMA. Mais di dugg sama waa écurie. Waaw.
Xam nga ki nga war a bëreel ci MMA bi.
Déglul ma wax la ba pare.
Tubaab la de.
Saa da nga may déglu rek, bu ma parewul doo ma wax loolu ma bëgg Suñu waa écurie.
Yow loo bëgg a wax yow? Waaw.
Di bëggee sama coach Moussa. Di ko bëggee bu baax Jibi Ndiaye fa nga jóge woon nañ ma ba sonn. Paki maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Sama mag Gabaar. Abdou Diouf. Daan naa la façon jël bu ne maa ngi lay bëggee, comprendre nga.
Loolu ci contact bi la.
Waaw, ba tey mun na ne sama coach Père Laay, Père Assane, président Ndik Fall, ñoom ñoom maa mais di bëggee si biir écurie sama papa Mbës. Mbës jàmbaar la ci biir jàmbaar yi. Waa ay déranger bu ndaw ñoom taalibe jën Thiat 2 bébé Laurent mi ngi foofu sama turandoo.
Waa turandoo kon.
Di bëggee ñëpp, di jégalu ñëpp nag. Yee ay ka.
Léegi yaakaar naa ni dañuy ñëw ci làmb wala sax ñu taxaw ci MMA bi ba léegi. Octobre nga war a dem Lyon. Laurent mu dugg ci avion bi, loolu beneen affaire la de.
Mais man musuma dugg oto nii.
Ah mais avion laa wax.
Taxi di dawal mboto.
Avion loolu bokkul ak avion.
Barki Allah ji fàllu ñoom laa yemale. Saa man Saa man dara feesul sama bët, doo lekk gerte mu ngi sa kaw de.
Avion oto daa yem. Gerte gi newul sama kaw.
Ah comme jeex na.
Gerte gi yaa ko jeexal.
Waaw, day jeex rek comme. Waaw, dage bu neexee day tas, bu naqaree day tas.
Attachez votre ceinture.
Affaire bi décollé jël code naaw. Dem waaw.
Yow daa mën a xam nga mbir avion de.
Non, avion réyul sama bët saay. Billaahi.
Nga war faa dugg dem fële Lyon.
Comme kii dem marché jàmm gën. Man dara Barki maam Mais Yow man yow mi ma toogal nii.
Déet yamul. Ay tubaab ba fa ne ñun foofu ay nit ñu weex a fa ne. Waaw.
Sama link nga.
Waaw.
Tamit.
Waaw.
Te maa ngi toog ak yow. Nu ma koy yëgee noonu laay toogee ak tubaab di ko yëgee rek. Kenn rawul si man dara. Mais MMA dafa nekk histoire boo xamante ne si làmb ba mu sasoo ba tey. Bu ma cet toppul man maay seul xale bu ko def.
Waaw.
Cet daa gaaw, bu ñii di gas ñii di suul dara du sotti. Mais buñ waree dem dañuy dem de, buñ waree toog dañuy toog, yàllaa fi ne. Waaw, te tamit xaay na ñi ngi entraînement, ñi ngi waaj. Waaw, léegi nii rek incha allah. Waaw, ndax bëgg naa yóbbaale sama papa Unda.
Unda man.
Unda day dem Alec. Sa passeport bi Daa mel ni parewul doo dem de.
Da leen a mën a yóbbu.
Alec du dem.
yóbbu nga Yóbbuwaate.
David du dem.
Waaw.
Petit day dem. Petit passeport am daa primé woon mais daa defaraat. Petit day dem. Waaw. Instant daa Petit ak Unda moom ñoom validé nañ. Ñoom dañoo yoroon quarante bu yàgg ñu toog toog demuñu ñu renouveler. Ñoom dañuy dem mais Alec bosom daa dem ñu ne ko lii daa yàgg munoo tukki. Foog nga xaar ba ñu musuta am passeport am nga soog a am. Waaw.
Mais Laurent, est-ce que victoire yi neexul ba nga bëgg a dugg ci MMA bi? Lamb ji bokkul ak MMA de.
Saay.
Waaw.
MMA moo gën a yomb. Xam nga Léeg-léeg ma dóor da ngay dem ardo sama yaram daw.
MMA moo gën a yomb. Waaw.
Mais MMA nee nañ ma jàpp dóor ba mu sedd. Poñe xët.
Waaw, mais loolu yombul.
Ay yow xeex la rek.
Tëj la ci barrière yi ngay dóorante.
Saay xeex la, man doomu njaago la. Gratuit laa doo xeex fii si digg koñ bi.
Tubaab bi seen loxo daawoo de. Dañoo mën a dóor de.
Saay da ngaa changé wax gi, tubaab daa nooy de bu ma la nee nii. Loolu yëpp.
Yëguma dërëm.
Tout classe Medina wal day wal rek.
Déedéet warul kay.
Billaahi. Saay mooy loolu de, ñee mënuñu maa sonal de.
Waaw.
Xeex la, tànk am na, kuccël am na, rëkk am na, mat daal laa xaw a sóoraal ndax amul.
Ah doo fa dem ni matte.
Te nee nañ kenn du dool si digg ginnaaw si runku tunk bi noonu foofu.
Rungut na ko mooy lan?
Ah mooy affaire yax yi nekk si digg ginnaaw. Dégg naa kenn du fa dóor mais buñ ma mayoon loolu ma damm ndigg tubaab.
Baa doo fa matte kon.
Saay.
Wala nga fay gàjje.
Lépp laay def, damay woote mbooloo, lépp laay def. Waaw.
Am nga ay soppi fële Lyon. Yow de foo dem moom am nga fay fans moom.
Baal ba ma man Lyon.
Waaw.
Ndeye Diouf mi ngi France. Jaara yaa ngi Lyon. Ah. Sëñ Diop yaa ngi Lyon doo ngaaka Sëñ Diop xamal li ma la waxul mafia bi. Yaa ngi Lyon. Lay yaa ngi Lyon ak mafia bi. Ku lim da ngay jum limatuma kenn mais Lyon maa ka ñaay.
Capitale France xam nga ko.
Capitale France.
Waaw.
Waaw, Paris Saint-Germain la.
Yow daa mën naan nga France de.
Ah gisoo lii.
Banlieue bi fan la moom fii banlieue bi ay jàmm gën la.
Ay Kër Massar ñoom Pikine. Foofu banlieue bi.
Ba waa Dakar jël jo
Déedéet, foofu laa France.
France banlieue bi. Marseille Laay Suarez borom Marseille. Lamb ji nag moo loolu wuy ma bul doon ngaa ko indil biteel yi nee nañ foofu amul gàllaaj mais Laay Suarez bàyyil sa dof dof lu bi tojal kaani paccal limon waa tàng ñàng bi mooy wax ak yow.
Foofu amul ay butéel de. Foofu amul ay butéel la. Amul gàllaaj, amul dara, ñëw taxaw la.
Saay man daal si biir tëli Paris bi sax naa fa sooteeku gàllaaj nga naan ma amul gàllaaj.
Bi tali Paris bi.
Seen piscine yi sax naa si dugg, xam nga man musuma sangu piscine.
Waaw.
Man problème boobu laa am.
Musa sangu piscine fii.
Maa ngi dee tàngaay musuma sangu piscine. Bu ma demee foofu naa sangu piscine, comprends nga? Jël sama biteel di sangu si piscine bi.
Waaw.
Waaw tamit ak samay gàllaaj. Waaw.
Am na solo. Léegi dañuy ñëw ci làmb nag. Ah, ba nga bëree yàgg na boobu ba léegi ñu naan da ngaa ragal, ñu naan da ngaa ragal adversaire yi.
Waaye ba ma bëree yàggul le 25 décembre laa gëj a bëre, loolu amul at.
Man li gars yi di wax laa lay wax, da ngaa ragal adversaire yi. Ñu bari neen da ngaa ragal adversaire yi, waxal ci loolu.
Ba ma gëj a saay ba ma bëree léegi amul at, le 25 décembre.
Ah, mais dafa yàgg Laurent, boo bëree war ngaa semaine war ngaa mën a bëree waat.
Booy mun nañu bëre chaque jour, bu ma amee combat lu ñu leen di fay dañ koy doubler fay ma ko, comme man yàqamtiwu ma. Man sama xaalis moo nekk si maanaam wàllu xeex dóorante, sama xaalis mi ngi si kars, mi ngi si rugby, maanaam wàllum doole quoi, ay gaañante, sama xaalis mi ngi foofu, sama xaalis mi ngi si yooyu yëpp.
Wàllum rayante daal. Mais làmb ji si la bokk, ci làmb la la ñëpp xamee.
Mais làmb sax reyante yëpp yu ngay gis làmb moo si gën a nooy. Yow booy gis nga dama leen dóor am njaay joxol jóob am njaay joxol ñu daw tafu, ma xool lu gën a yomb ma dóor leen caxabal.
Déet, moo safoon na de, safoon na de, dóor yee safoon na.
Looloo barki Allah gi fàllu loolu laa gën a tële si bëre caxabal. Mais làmb dama gis mu gën a gaaw kon naaw laay dugal nga ne nii ma dóor a caxabal.
Mais loolu de amul MMA moom. Ay caxabal yooyu noonu amu fa de.
Waxal saay chaque jour ñu déclaré ma mbër.
Rayante.
Billaahi.
Mais mbëri dañoo bari fii te Laurent ñu bari fi mu toll nii, man li population bi wax laa lay wax, da ngaa ragal mbër yi lan la?
Mais man chaque jour laa ñu déclaré ma ay mbër,
Kun lay déclaré
ay mbër yu bëri.
mbër yi comme ñan?
Xam nga am na ñoo xam ne du ma tudd seen tur di leen yokkoon, man dépassé naa fu may toogee si làmb di tudd ay tur. Yaa ngi comprendre? Mais man laa chaque jour ñu proposé ma ay mbër yoo xamante ne nii man mooy lool.
Mais damaa gis affiche bi sa diggante ak Papa Boy Djiné xaw ma.
Ah
Damaa gis affiche sa diggante ak Papa Boy Djiné.
waaw, Papa Boy Djiné di ko masaw, gis nga kii ut mooy ñàkk.
TikTok beeg YouTube bi ñëpp ñu ngi koy wax xaw ma. Waaw.
Papa Boy Djiné ku ko xamul mooy naan yembara wala cuune la, man xam naa ko, seetaan naa ko, maîtriser naa ko bu baax a baax.
Moom Papa.
Waaw mais papa man loolu laa lay conseillé tey jii nii, bu la yàlla may ay combat ngay daan, bu ñu laam boole dañuy bëre.
Yaa nga war a bëreeg moom di ko conseil.
Ndeye Gueye sama xarit la bicoo, mais maanaam damay wax maanaam affaire rek sama yërmande ak lu nekk si man.
Ok.
Da ngaa nekk si àdduna fu mu ne nii yaa ngi natt rek teggeegoo bés a ngi ci biir bés yi di nga teggi te dina neex. Waaw waaw, gëmal ne yaa ngi natt, barki Allah gi fàllu mi ngi natt de teggeegul, mais bés a ngi ci biir bés yi dina teggi te dina neex.
Waaw.
Waa tamit bañ ko daanee di masaw paa boobu noonu toogoon si plateau bi, daa xaw ma ko sax, mais daa juum, daa communiqué per pala la, dafa xaw a juum si communiqué bi quoi, daa juum.
Kalla. Ok. Ah, Père Pala.
Moo tax nu mu doo waxee ñoo ngi ko si jéggal nag tamit erreur la quoi.
Ok.
Waa ndax xale bu ñëwee di ut si même bu ñàkkee sax yokk ko confiance. Waaw mais bul wax lu ko nit ñi di xebee, suñ papa la nag mais daa juum quoi.
Ok.
Waaw te ak daraja boo munta am bul fàtte ne nit nga da ngay juum. Waaw fii yàlla de ko dul juum. Waaw
Mais defet yi bari na moom Papa Boy Djiné, noo gisee carrière am?
mais Papa Boy Djiné bu yoroon ndam du daanu, yàlla mooy may ndam di. Papa Boy Djiné dina waaj génn gàllem ñëw ba stade di bëgg leneen lu dul ndam, ndam deg lay bëgg, leneen lu mu bëgg lu dul ndam amul.
Mais ni muy daanoo dafa yomb par rapport ak entraînement yi ko waa wàllu tegu.
Saay loolu yàlla moo ko xañ, barki Allah ji fàllu munu si dara, day def kele pour bëgg a daan far yàlla xañ ko. Mais tamit bu yàlla nee waaw tamit léppay changé.
Ok.
Instant mi ngi nat, barki Allah ji fàllu boo gëmee sa bopp bul déglu képp ku lay ne bàyyil, yërmande moo lay wax, moo leen di waxloo pour nga bàyyi, mais maanaam da ngaa nekk si natt bés bësañ ci biir bési di nga teggi.
Mais ñu bari ñu ngi koy jiiñ Ndeye Gueye naan moo tax muy daanoo ak yooyu noonu.
Ñooñ noonu moo tax ma ne ñooñ noonu keroog yool mal xiyaam ñoom ak yàlla dina demee neneen. Ndéygee daa yor ndam wala defet.
Ndey bu sañoon chaque jour papa mooy daan, mooy raw ñëpp ndax jëkkëram la. Comprendre nga? Te papa tamit xam nga moom ndéegee nekkuñu ay farak kii. Jëkkër ak jabar lañ, dañoo lewante. Mais ñu si wax ñëpp laa la wax, barki Allah ji fàllu buñ ñu magee ñun doon morom papa, ku si sañoon bëgg nga ndéegee doon sa jëkkër, sa jabar. Waaw, maa ngi jégool sa jabar. Comprendre nga? Mais tamit gars yi day dem ba benn ins day mel dañuy xaw a siisu. Amul sens. Barki Yàlla papa bu ñu làmb boole woon dañuy bëre. Mais maanaam am na loo xamante ne ni na si nit ñi génnee seen xel si làmb.
Mais làmb boolewu leen jamono ji yow. Papa ay ndaanaan la bëri loolu nag am na ay défaite de, mais défaite bu mu am di gën a am ay combat yu baax.
Papa Boy Djiné si yii mu nekk nii, Yàlla na ko Yàlla teggil mu mun a di daan.
Déet, bëre bi laa sa diggante ak moom la.
Déggoo li ma la wax?
Waaw.
Si yii mu nekk nii comme daanu ku ne di wax, Yàlla na ko Yàlla teggil, ndax man seetaan naa ko fu muy defee ay affaire di bëre lu rëy. Comprendre nga? Comme si yii mu nekk nii Yàlla na ko Yàlla teggil ba pare.
Incha allah.
Waaw, yow heure bii nii papa tey jii buñ doo bëre maa ngi moom sax yow moom ngay faral.
Déet, lu may faralee moom faralu ma ci kenn.
Bu dee am nga xolu yërmande, mais bu dee am nga xolu yërmande
Waaye xolu yërmande daa am ci làmb. Làmb amul xolu yërmande.
papa Yàlla na ko Yàlla may jàmm. Mais man daal maa ngi sama làmb, maa ngi sama yoon. Ku ma làmb booleel damay bëre. Comprendre nga?
Ok.
Waaw.
Giro Seras seen mag la mi ngi waaj de moom. Moo kee déggal Abou Ndiassé seen mag la mi ngi waaj de.
Ñoom ñaar ñëpp suñuy mag lañ.
Waaw, mais Abou Ndiassé ngeen féete.
Ragal féete day xëy wër sa ñun ay doomu jàmm gën lañ. Mais ñun duñu ay noon, ñun ñëpp a far.
Da ngeen di bëre gaynde de pëlkindaa bi.
Yàlla noppi na, ñun ñëpp a far. Waaw, Abu Ndiasse mooy suñu mag, moom lañuy ñaanal ndam si fair play ñun ñëpp. Waaw, ndam li génnul Sénégal. Comprendre nga? Waaw, ndam li maa lu gaay di naan dërëm bi génnul gaal gi. Mais Abu Ndiasse Yàlla na ko daan jël bu rëy, ndax man ay supporteru Kiro dañ may, man Kiro si boppam daf may supporter.
Waaw, ñëpp lay supporter yow. Da ngaa bëri supporter.
Moo tax nag toujours du ma bëgg di wax luñ may xewee, mais saa Yàlla na ko Yàlla may jàmm.
Ok.
Barki Yàlla. Waaw.
Waaw, am na solo. Xaaral ma jox déranger bu ko defee nga mën a tàggatoo.
Waaw. Déranger si boppam da nga koy damay tàggatoo nga jël ko ngeen waxtaanee.
Wala nga tàggatoo ba pare. Mais tàggatoo bi kon du yàgg kon.
Waaw, di ñaanal sama coach temps mi ngi may woo, sama sapeur bi mi ngi may woo temps, mais dama xawoon blessé si loxo moo tax boobu ba tey mooy lool.
Dama koy jël.
Mais lépp day neex, di jéggalu ñëpp nag. Waaw, di bëgge ceng bu ma amee combat day jóge fu sori ñëw bàyyi léppam, xaalisam di yàqu, moo ngi toog côté dérange, xaalisam di yàqu, Babacar xaalisam di yàqu si town bi, mu bàyyi lépp ndax man looloo tax du ma bëgg di teel a bëri, booy dañuy jeexal.
Yàlla.
Comprendre nga? Waa ay ngule moom sama link la, sama dofi borom syndicat.
Borom syndicat, borom kii maddi yeeg yooyu.
Waaw. Billaahi ah billaahi bu dof bi borom dëkk bi di bëgge jàmbaar yi tout classe Medina wal
Waaw, man na. Baal ba sëriñ ñu waxtaane lépp.
sëñ Fall. Waa si lay gën a neex. Après naa yow plateau bag lépp.
Déranger bëgg naa la.
Waaw, nuyu naa la, sa fay naa la. Ginnaaw mi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaaru baajul. Waaw, di sant ñëpp, di la sant yow, di nuyu ñëpp, di la bëggee bu baax a baax a baax, di la siyaar tamit. Waaw, jaajëf, waaw.
Yow sa yow lan Laurent nga yow magam la wala?
Laurent sama frère la, magam laa, waaw. Dañoo yàgg. Yàgg moo ñu boole quoi.
Ñaata combat nga am yow?
Man am naa 14 combats, mais fii bëreegu ma fi nag.
Foo doon bëre?
Jurbel laa doon bëre, waaw.
Lamb Jurbel si ko yombul booy par programme lambi Dakar yi.
Non, dóor la, licence bi bëre foofu mooy bëre fii.
Mais booy Dakar yi dañoo saf de.
Waaw, moo tax mu bëgg a ñëw fii. Waaw.
Fi ñu toll nii ban booy nga soxla?
Non, man soxlawuma kenn. Man wax dëgg Yàlla, ku ñëw baax na, ndax man bëreegu ma fii daal. Waaw, man moom ku ñëw baax na, damaa fa ma paasee dafa sori. Ma paas fu sori ñëw, waaw. Nuyu sama yaay nag bu baax, wax Yàlla na fi Yàlla saxal.
Loo bëgg ci làmb? Làmb loo ci la moo dugal ci làmb tamit? Sa mag yi lis muy bëre la wala lan la, wala dafa am ay mbokk yu bëre?
Lis xalal lis maa ko mag.
Yaa mag lis?
Maa ko mag foofu moog la.
Mais yow kon mag nga de yow.
Mais damaa gis samay morom di fi am ay kër yu baax, ay oto yu baax. Yaa may dégg, di teral seen waajur yi, di leen yóbbu maxa. Loolu laa gis moo tax. Te sama yaay day jaay ndugg si buntu kër gi, day jaay ay këriñ, ay xorom.
Te yooyu nga bëgg mu deñ.
Loolu damaa bëgg mu dañ, te man maa ko war a dindi, tabax suñ këru famille.
Te loolu lépp ci làmb nga ko bëgg.
Incha allah si lamb laa ko yaakaar, lamb laa yaakaar, lambay sama métier, mooy sama lépp. Waa Mbàkke jàppale leen ma.
Làmb rek laa bëgg. Ci laa fas yéenee teral sama waajur. Waaw.
Am na solo. Roi des arènes bi nag.
Waaw.
Roi bi fi mu noonu moom la xale yi di xëccoo te xale yi bari nañ ci làmb ji.
Loolu rek man naa tekki rek. Roi bi bu ma yeggee ba si ñoom, ñoom duñ dara, dañuy wàcc abal ñu comme ni gars yi wàccee woon abal leen. Noonu la demee nag.
Yéen a ngi jëm ci combat Liss Ndiago am na combat ak Naaru Sogas. Combat bi yaakaar nañ dafa yàqu woon ba fi mu ne 30 juillet la ñu war a bëriwaat.
Waaw, loolu dëgg la, combat bi yàqu woon na, ñu jàppaat ko. Instant yi la 30 lañuy lay bëre quoi. Ñu ñaan Yàlla may ñu ndam. Liss instant dafa dem entraînement sax. Dañuy ñaan Yàlla may ñu ndam lu sedd guy si kàttanu Yàlla. Di nuyu waa Mbacke bu baax, di leen wax ne nag xale laa quoi, jàppale leen ma. Waaw, man Mbacke laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yoroo. Su may génn drapeau Mbacke laay génne. Nañ ma jàppale, di ñaanal Boña bu Mbacke, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, di ñaanal Boña bu baax, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Am na solo, bëgg naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaye kontaan naa di bëggee càng suñ gaay yi fii yëpp, mafia fii yëpp ñu ngi leen.
Yow ban écurie nga ne jaama gën si Kamba?
Man ak gaay yi ñoo bokk écurie,
Waaw, danaa fa ñëw jël si la spécial.
amul benn problème, ñoo far yow, kontaan naa si yow.
Bëgg naa ci, xaaral ma jël Bébé Liss, kaay toog. Yow dama laa amoon bu yàgg ko loolu mujjeewul dugg di si jégalu Alpha bu baax. Léegi da ngay toog maam la 2 minutes rek. Moom turandoo Liss Ndiago la, mi ngi def ci làmb tournoi nommé yi lu am solo. Bëgg naa la.
Waaw,
Waaw, moom dër bee ko yàqal, mais du dër bu suma toogee ko moom.
waaw yee, noonu la demee. Fay naa leen gan, noonu la demee. Di bëggee ñëpp gan, ginnaaw ma sant Yàlla di jël seen tamit di sant sama ñaari waajur. Sama yaay man maa ngi koy sant bu baax. Yee, ay sont man bilaay bis ba mu amee làmb ba làmb ji des 5 jours day laax rek di dem.
Ndeysaan.
Bilaay maa ngi koy sant bu baax.
Ani waa Kër Massar.
Bilaay fi nga fa gaan, bilaay maa ngi sant gaan ñoom ñëpp ak waa CFA bi, ñoom Meta, ñoom Fam, ñoom Birane. Bilaay du mënoo lim ñëpp ko waa ak xamatu lonko bi. Maa ngi koy sant Fallou ak ñoom Fallou ak ñoom Soogi ak ñoom Biino. Bilaay surtout Soogi bu boobu day son si man, Soogi Diallo.
Amaan nga combat.
Walla.
Dégg naa sa combat bi passé gars yi dañ laa faral ko mooy bu yéen bëriwul stade Mbao la yaakaar la lu làmb ji demee.
Làmb ji demeewul noonu de, làmb ji boobu dafa daw, gars yi fekkee wut ñooy wax waa ya, mais boobu dafa daw làmb ji.
Dafa daw làmb ji.
Boobu taxaw nañ bi du bay bëre, mais boobu day daw rek. Day daw rek.
Léegi koo soxla yow?
Ya man laa man xaw ma yaakaar ñu ma yaakaar boo yoo xaw ma leen.
Boo yaa ngi fi de ay Ada Fass 2 xaw ma boo ay Ada Fass 2 mu ngi lay dànka, mu ngi lay tëkku ci TikTok bi de.
Waaw, ba boobu noonu yee damay bëggee sax léegi. Yee bi fan yii fàtt ñoom ñoo ma woo, ñoom ñoo ma invité. Yee boo léegi da dañ may bëggee ko waa. Yaa ngi gis man naa la wax benn affaire, man ñu may tëkk ñëpp buñ toogee dañ may bëggee. Barki Allah.
Ba dan laa fa.
Yee loolu yaa
Am na solo, bëgg naa ci yow. Ay Liss mu mag.
lii daa dem entraînement.
Waaw.
Yee du naaru soxaas maa lay waxal, waajal yow ak say mbokk. Yee du nee na ko ñun dëj moo ñu gënoon génn.
Ok.
Billaay ak ñun gaan dañoo pauvre gaan du weeruñu ko waa xamulum la. Te moom ay naar naar ñoo ko gën a nekk naar foofu. Moo tax ma naan ko yaa anta minal jamila naka sa bayrata, minal jamila naka sa bayrata laa taxlu taxlu ko ma inal zéri.
Yaa antal. Am na solo, jaajëf.
Waaw yow du mooy loolu noonu waa du.
Dinaa fa ñëwaat incha allah.
Yee du mooy loolu noonu waa di dina ko dégg waaw fàtte naa ko nuyu Fall waa nuyu naa ko bilaay.
Nuyul ma Alpha. Ak Fallou, ak Fallou. Ak mafia bi yëpp. Jaajëf.
Ah ay ñoom Alpha ñoom ñëpp maa ngi bi surtout soogi maa ngi koy bëgg bu baax bilaay day.
Waaw. Am na solo. Jaajëf, kontaan nañ ci moom.